Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Doore ak li nga xamante ni nii rek daanaka patriote yu bëri ñu ngi koy naqarlu, muy teg loxo gi ñu teg loxo kii di Làmmiñu Daaru ak Njaay Touba ak Oustaz Thiep. Ñi nga xamante ni am na ab vidéo boo xamante ni nii daal jàpp nañ ci ne lañ ca yëkkati ci ay kàddu daal lu muy ndurool mooy offense au chef de l'État. Baye Assane Mesere, jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi leen tënk foofu ca yoon, mayuñu leen ñu dellu seen biir kër yi, ndax la ko waral mooy kàddu yooyu nga xamante ni dañ koy yëkkati.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax ci li nga xamante ni mën naa dal na si sunu kaw, muy Làmmiñu Daaru ak Njaay Tuuba ak Oustaz Thiep, ñu arrêté leen. Kon mën naa ni lii si ñun ñëpp la dal, ndax sunu njaboot lañ. Ñu ngi leen di massaw bu baax a baax tey leen xamal ne rek mbégte la ak nattu boo xamante ni dal na, li war rek mooy nangu ko. Wax nag, wax dëgg Yàlla, vidéo bi may gis ñu koy windeel, xaj na dañoo njort ni kilifa gi lay waxal, kilifa gi la ñuy waxal, donte tudduñu tur, comme li dal kilifa gi rek mu ni saa fitna, ñu jàpp ni kii lay waxal. Mais xaj na bu ñu àggee ni ñun waxuñoo kooku, Assane Mesere la ñuy waxal wala keneen la ñuy waxal, xaj na dinañ leen mën a bàyyi ñu dem. Wala bu ñu àggee ñun leen lii lu ngeen si jublu, ñoom danañ ko mën a leeral liñ si jublu, ñu mën leen a bàyyi ñu dem. Waaye daal li maître Moussa Sarr bëgg te wax ko, te bi mu ñëwee léegi looloo am, mu ni arrestation yu bari yi moom laa bëgg mu dakk, déféré yu bari yi moom laa bëgg mu dakk. Maître Moussa Sarr ni lépp loo xamante ni nit wax na ko, loo xam mën nga koo rectifier, bu ñëwee ba egsi si police bi wala gendarmerie bi, nga entendre ko, diglu ko, nga ne ko lii lu tax nga wax ko, mu ne lii de lii ak téyam wax ko, nga ne ko est-ce que xam nga ni lii nga wax ni article nangam da koy tere, mën nañ la see daan 15 jours wala mën nañ la see daan un mois jàpp nangam, est-ce que xam nga loolu? Nga ne ah, xam ma ko woon de. Ñun la lii boo ko waxee article sangam ba sangam da koy tere, mën nañ la see daan nangam ba nangam, bu mu amati, nga ne duutu am. Ñun la boo àggee na nga ko rectifier, nga ne waaw dinaa ko rectifier, ñu bàyyi la nga ñibbi, boo àggee nga rectifier ko. Waaye nag defeere gu bari gi, wax dëgg Yàlla, maître Moussa Sarr bëgg ko, ñun Sénégal yi bëgguñu ko, ndax dañoo ñëw bëgg Sénégal gu bees. Sénégal gu bees nag bu ñu ko bëggee danañ ko tabaxee neneen nu bokkut ak nii nga xamante ni noonu la di doxee. Ñëpp am nañ droit di wax, donte mën nañoo juum si suñuy kàddu, dañ koy nangu, ndax nit ku dul juum amul. Ndeem président assemblée nationale lay wax ba pare ñu ne ko da ngaa juum, président de la république wax ba pare ñu ne ko da ngaa juum, astamaak donga yoo tax toog nañ di wax, nit ku dul juum amut. Mais nag ku juum boo ko entendre mu nangu ni dafa juum, bu jégguloo foofa dañ ko war a jéggal. Kon nañ leen jéggal, bàyyi leen ñu delluwaat si yitte yi, ndax ñoom ñëpp dañoo nekk si waajtaayu màggal. Njaay Touba Touba la dëkk, di waajal màggal gi, waa këram moom la ñuy xaar.
Oustaz Ceeb moom noonu Mbàkke moom la ñuy xaar. Làmmiñu daaru ma dëkk sa daaru, màggal gi kenn mënu ko ci. Man mii di wax ak yow, moo ko xamee léegi yaakaar naa mi ngi si 2 at ak bii muy 3 at yoo xamante ni bii ñëwagut. Màggal gu jot dana yëkkati 20,000 yónnee ma ko, moom làmmiñu daaru.
Ndeysaan.
Màggal gu jot day yëkkati 20,000 yónnee ma ko ni ma maa la ko jàppalee ci màggal gi. Te bu ko neexoon du ko def, ndax mën naa jàpp ni Assane mii kat mën naa am sax moom a tane, ndax ñun moom ay bët la ñuy siisee. Te it maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey sama liggéey chaque jour, maa ngi liggéey, am naa salaire bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais loolu yoonam nekku si. Màggal gu jot dana yëkkati 20,000 yónnee ma ko ni ma maa ko jàpp ci màgg moom laa mu ñu daaru. Kon kooku xam na lan mooy jullit, xam na lan mooy ak taalibe, mais xam na lan mooy jàppalante ak lan mooy dimbalante. Kooku kon buñ ko téyee dana metti lool. Ñi ngi ñaan daal ñu mën koo bàyyi mu daal di delluwaat si yitte hélas. Kooku ëpp na faa yendu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, kooku ëpp na faa yendu. Il faut que mu
Ci Assane.
Làmmiñ mënoo yendu foofu.
Assane Mesere.
Àndal ak ñoom ñëpp ngeen génn ñibbi.
Lu mu tëgg rax ci përëm rek. Waaw, moom lay xalaat.
Xamu ku leen di entendre de waaye.
Ah, na leen bàyyi.
Na sóoraale Assane.
Waaw. Leen bàyyi de.
Ayca.
Assane du nit.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, comme ni nga wax rek, nañ leen ñaanal Yàlla suñu borom def ci sutura rek ba ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Mais El Hadj, est-ce que du lii la seen leader bi xamoon ba tax boobu ba tey mu leen di dànkaafu à ce que rek ñu gën a moytu, ndax li ñuy wax, wax na leen ko, borom cakk du xeex ak borom baatu neen. Tey jii ñu teg leen loxo ndax ne dañu jàpp ne ab vidéo bu ñu def, malgré que tudduñu turu kenn, waaye njortees nañu ne peut-être dañu offensé ki nga xamante ni moom mooy njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, man de jàpp naa ne njort kenn waru cee jàpp nit. Njort ak foog naa loolu, jàpp naa ni xam nga li ma waxoon démb ci bi président Diomaye waxee saa fitna, ma ne képp koo xamante ni kii yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko, waroo jël wax ci, waroo ko nangu, parce que dafa wax waxam rek. Donc boo fekkente ni bii da nga ne wax ji diwa ko moom, yow yaa yeb diw.
Mais ñii warkat bi lañ wax de.
Waaw.
Warkat bi gën a rëy.
Waaw, dama ne waaw, yow yaa yeb diw. Waaw, loolu bu ñu waxee loolu léegi, ku ko jëmalee ne ko offense nangam, ku wax loolu yow yaa ngi Yaa ngi tooñ.
Yaa ka wax.
Yaa ngi dégg, yow yaa ngi tooñ. Donc comme que dañoo bind lettre sànni ci penc bi.
Warkat bi lañ wax.
Loolu def jàpp naa ni nekkul wax joo xamante ni bii warees nañ leen cee woo, parce que boo leen ci woowee après yow léegi dafa mel ni yow am na foo jëmale wax ci.
Waaw.
Te comme que ñoom dañoo waxoon seeni wax rek kii, bu fekkee ne nag da nga ne wax ju mel nii dañ koy ñaawlu ci penc bi.
Waaw.
Waaw, bu fekkee ne loolu la, peut-être que ni boo comme que xamaguñu. Peut-être bu fekkee ne dañ ne wax ju mel nii dañ koy ñaawlu ci penc mi, waaye wax ji buñ ko askanalee
kenn.
Kenn.
Bu dee ñoom dañ ko askanalee kenn rek, bu boobaa ñoom ci seen jëmmi bopp lu tax léegi ñoom ñu askan war nañ leen a poser question léeg lan moo tax ngeen askanalee ko ne fii la wax ji jëm.
Lay wax ci jëm.
Donc am na yoo xamante ni bi tey jàpp naa ni mbir la yoo xamante ni déglu naa, seetaan naa sax mettal muy wax ni Ousmane Sonko yabal na leen pour ñu Pour ñu taxawu leen.
taxaw leen.
Moom Ndiaye Touba, Oustaz Thiep ak Lamine Daaru, pour ñu taxawu leen. Après mu ne maître Abi Naar dem na fa, xaw ma doon na ko expliquer, parce que maa ngi ko doon suivre ci, gis naa ko mook Ahmed Aïdara ñu doon def kii.
Émission daañu ci ñëw sax si kanam.
Après ci lay Expliquer li nga xamante ni bii mooy wax jooju. Kon loolu dafa mel ni moom ki nga xamante ni kii mooy seen leader, moom mi ngi leen di bàyyi xel.
Waaw.
Lii dimbali leader bi lenn rek la, mooy ñu tënku ci li mu leen wax.
Wallaay.
Gis nga Assane, mbir mi fi mu toll nii dafa am ñaari camp yu taxaw. Benn camp bi dafa bëgg keneen ki yëngal bañ na wala tàmbali nañ. Te yow mi ñu bëgg ni nga yow nga yëngal, xam nañ ni élection yañ jëm ñoom amuñu ci yaakaar, foofu rek lañ bëgg a jaar. Donc nag li nga xamante ni moom la Gandhi defoon rek mooy li nga xam ni mooy stratégie bi gën a extraordinaire. Bu fekkee ne ñi ngi leen di wax lu ñaaw, bàyyi leen ñuy wax lu ñaaw, ngeen nekk ci li ngeen ne.
Sénégalais yi ñi ngi juger, ñi ngi constater. Parce que am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk di wax wax joo xam ne bi teguwul ci yoon, di ko jëmale ci Ousmane Sonko te kenn waxu leen dara. Sénégalais yi ñi ngi koy gis. Donc nag li may wax mooy jarul sax junj wala gaaruwaale war a wax benn wax boo xamante ne bi yaa ngi ko jëmale feneen ba leneen di ci am. Yooyu yëpp jaru ko. Li am solo mooy ngeen nekk ci li nga xamante ni moom ngeen war a nekk. Te xam ni yàggatul. Gandhi bi muy jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni bi ñooy anglais yi, lenn rek la amoon comme arme. Anglais yi yor fetal, ñoo yor lépp, waaye bu ñu leen dóoree bu leen fayu, bu kenn fayu. Addina bi di constater, mais anglais yi dañoo dem ba xam ni lii kenn mësut a gis lu ni mel, parce que xam nañ ni leen àdduna di jàppee, parce que da ngay ñëw di dóor ay nit, mbooloo mu bari nga leen di dóor, fayuwuñ, ngay rey, fayuwuñ. Comprendre? Donc pareen saay bu mbir yeggee fenn, xeex bi gën a extraordinaire Mooy bi nga xamante ni bi yaa ngi wax li nga xam ne bi mooy dëgg gi, ba noppi nag offensé woo kenn, waaye dëgg ngay wax.
mooy tekk.
Ba noppi nag nekk ci say principe. Les autres bu ñu bëggee utiliser force tamit du ñu am ndam, parce que mënuñoo gagner combat boobu.
Wallaay dëgg la.
Parce que déjà fu ñuy jaar ba gagner la lañ dul xam. Donc nag ci loolu nga xamante ni bi moom la la seen leader woo, ngir Yàlla yéen ñëpp connecté wu leen ci.
Ngeen nekk fa.
Nekk leen foofu te xam ni stratégie bi mooy bi gën a garaaw, parce que les autres liñ bëgg mooy ngeen delloo yëf yi fa yëf ya nekkoon. Ousmane Sonko mi ngi leen di wax tout le temps. Loolu mënatu la am te du fi amati.
Alhamdulilah.
Kon donc mi ngi préparé ay ñoñam di leen wax ne leen mbir yooyu teg leen ko ci suuf. Yàlla dafa def bi la yoon ngeen bay Ousmane Sonko di njëkk a jàmmaarloo kii boobu amul lenn ci nguur gi. Bi la yoon téye na Assemblée nationale, am ngeen seeni député. Li nga xamante ni bi député yi ñu ngi koy liggéey, mi ngi nekk liggéey bu leer nañ. Bàyyi leen loolu ngeen def seen communication di wax seen leader fu mu toll ak et cetera. Bañ a dugg ci leneen. Waaw, ñoom ci seen jëmmi bopp après nit ñi ñooy constater xam yëf yi ni mu demee. Mais bu ngeen nekkee di wax rek, wax yooyu li ñuy jël naan dégg nga li ñuy waxati, li ñuy kii wa, dégg nga lii, dégg nga la, te yooyu jaru ko. Donc man li may conseil di ñaanal ñoom Làmmiñu Daaroog Oustaz Ceeb ak Làmmiñu ak ki nga xam ne mooy Njaay Touba. Bu ñu leen dégloo ñu Yàlla leen bàyyi ñu ñibbi dellu ci seeni njaboot. Mais daal en tout cas mot d'ordre bi nga xamante ni bii moom la njiit li wax. Parce que boo taxawee ne kii mooy sama guide, mooy sama njiit, moom rek laay topp, moom rek laay déglu. Yoon wi mu la xàllal, jaaral ci yoon woowu rek. Yoon woowu rek mooy yoon wi, amul beneen yoon bu dul yoon bi nga xam ni mooy yoonu jàmm bi. Na ñëpp daal ne, parce que fi mu toll nii ñëpp gis nañ ni Sonko waxam yëpp waxu jàmm la. Waxu jàmm yooyu nag moo jaaxal adversaire. Parce que fi mu toll adversaire jéem nañoo wax lu ne. Dugal nañ sax ay fausse information, hey gis nga ko léegi, hey ñaw kërëb kërëb, yooyu yëpp c'est pour yëngal la yow. Waaye xoolal nee leen sama kuddu jàmm la ràcc rek. Ñun daal ñi ngi ñaan Yàlla ba 2029 fekk ñu fi ñu dem voter. Lu ñu la wax rek waxal lool. Soxlawut leneen. Soxlawul leneen. Jàmm rek waaw.
Kese Yàlla na fi sax.
Parce que comme que ñoom buñ taxawee dañ naan ko armée ngi nii, lii a ngi nii, laa ngi nii, yaay boroom lii, yaay boroom doole ji. Doole jooju yow bàyyi ko, doole jooju doole réew mi la. Bàyyil askan wi constaté. Dégg nga keroog li sëñ Muntaxa wax.
Waaw.
Wax joo xam ne wax ju am solo la. Jàmm na fexe ba jàmm am. Donc nag li nga xamante ni bii moom la waa Pastef war a wane mooy loolu képp la ñu war a wane. Voilà, loolu képp. Dem ci débat yi di leeral sénégalais yi fi réew mi toll et cetera, ak li nga xam ne moom lañ bëgg a def, li assemblée di def ak et cetera, yooyu yëpp nañuy dem di ko leeral. Am nañ matière. Soxla wut leneen. Voilà.
Jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla suñ borom bi suturaal ba ñu bàyyi leen rek ñu delluwaat ci seeni biir kër, comme ni ko Assane waxee, ci période màggal lañ nekk te daanaka ñoom ñëpp ca Touba la ñu dëkk. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.